Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum. Bokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, tey jullit di sëlmal ci suñu yenant, di ñaan mucc ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla def ci moom ak àndandoom ak képp ku tegul seen ab yoon ba keroog Yàlla di dajeek jàmm mi di leen àtte. Su loolu àndeewee, ñi ngi yëkkati nuyoo te mooy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Di dikk ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xutba xaaja la ko daa ubbee. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrul xadiisu kitaabullah wa xayrul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, am wa xayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sarrul umuur muhdasatuha wa kullu bidaatin dalala. Nga ca Sahih Muslim. Yent bi doon ne gën gi wax day mooy téere Yàlla ji, waaye njub ak nu njub fu njub mën a jógee, njubu yenent bee ko gën. Lu yées sa gën a bon ci mbir yi mooy lu ñu sos, te mooy bidaa, te bidaa réer la. Suñu borom di la wax ci Alxuraan: fal yaxzir allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ñoo ngi wattandikuloo ñi nga xam ne dañuy wuuteeg suñuy mbir, fitna dal leen ci mbala mbugal wu tar. Fitna mooy ñu paralysé lang ca loolu ñuy def lu bon, loolu ñu dem da dootu mu ci génn. Nee na su ko defee bu ëllëgee yamal xiyaam mbugal wu tar fekk leen ci. Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla jëm. Mbokk yi, kon lu waay di mën di def, bu dee jaamu na te Yàlla wéet, bu dee roy na ci yenent bi wéet, su ko defee jàmm ne bay. Bu ëllëgee boo ñëwee, bu la Yàlla ne lii foo ko jëlee, nga ne ko ci sa Alxuraan. Mu ne la kon ko doon toppandoo, mu ne sab yenant laa doon toppandoo, di suñu yenant bi nga yónni woon ci ñun, moom lay toppandoo, jàmm ne bay. Leneen ak loo ko fonk fonk, ak loo ko wóolu wóolu, ak loo ca xër xër xër, na la leer ne ñaar yi ñooy garanti aduna ak alaxira, mooy ndigalu Yàlla ak toppandoo naka yenent bi defee woon. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci melokaanam yu màgg ak turam yu sell, Yàlla bu ñu waroog njàngale yenent bi, Yàlla bu ñu waroog suñu ndigalu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.